Li nga xam ne fi moom lañ ko nii lañ ko fi waxee pour mu gën a leer ci bopp ñëpp. Li jiitu, ñu bëgg rek baamtu, ndax baamtu yàqu ci dara. Seydou Kane dafa di doomu réew mi, Yàlla may ko mu nekk bitim réew, diggante Espagne ak yenn dëkk arab yi mel ni Dubaï. Mu dem, Yàlla may ko wërsëg, mu am mu amee, amit ay xame, amit ay xarit. Mu ne alal jëmu liggéey bitim réew ak nit nañu xam ci wàllum koom, bëgg na loolu yëpp mu am lu mu ci indi, mosal ci am réewam. Mu ñëw def li ñuy wax offre spontanée, maanaam ñëw ne am na lu mu bëgg ëndaale, mu yóbbal. Benn bi muy li nga xam ne bi fii Sénégal, soo jigee, su dee da nga dëkk ci biir réew mi, li ñuy wax kaw gi, soo ci juddoo, wala lu mel ni kaw gi, Fuuta, Saalum, Kajoor ak Jolof, soo fa juddoo di nga am yu bëri yoo xam ne doon sa mbëbët. Bi ci jiitu mooy électricité. Da ngay dem gis ay dëkk yu bëri du ñu am courant, du ñu am ndox mu doy. Dañuy bay, la ñuy bay lépp day nëb ndax du mën a ñëw. Soo demee tey Waalo, nga jële ko daanaka Ndar, Sawañ, ba ngay dem Bakel, ña nga bay ceeb, ñu ngi bay tamaate, ñu ngi bay pataas, ñu ngi bay pombiteer, ñu ngi bay it soble. Da ngay seetlu parfois sax nga gis ne ñu téye soble bu jóge bitim réew pour soble bi réew mi mën a jàll. Mais lu ci ëpp, suñu yéexee tuuti rek, soble beeg pataas bi, lu mel ni Tabaski su jegee, léppay nëb. Soo ñëwee fii ci ñaay bi, diggante Deeni Biram Ndaw, Pout, Sébikotane ba Kayaar, li ci ëpp lañ fay bayit noonu lay demee, mu di suppame. Loolu yëpp daal lañ fay bay day des. Nga dem ba Kolda, nga romb côté boobu yëpp, gis mango et exploitation forestière, parce que mango Casamance la ñuy wax, lu ci ëpp dafay nëb. Mu ne moom ci xelam nañu indi électrification rurale ba yooyu dëkk am courant. Muy benn. Yaar, mu ne ñaareel lu muy indi di ko proposer mooy matériel agricole. Yéen a ngi fàttaliku Abdoulaye Wade bi mu fi nekkee, indi na ay pompe, ay moto pompe, ay yëpp ci boori Waalo bi. Seydou Kane proposé indi ay matériel, charrue, tracteur pour bay bi gën a yomb, ak mécanisation de l'agriculture. Soo bëggee am réew mbay dem ca kanam, dañuy wàññi mala yi ñuy jël ak nit, doole nit ak doole mala. Mbaam day bay, fas dañ koy bayee, nag dañ koy bayee, waaye li gën a gaaw mooy tracteur ak mécanisation. Soo bëggee mu dem kanam, mu ne day indi boobu it. Ñetteel bi, mu ne marché bi muy indi day proposer ADIE nga xam ne bi moo yore informatisation wu état, naka la ñuy fexee ba jàppale ko ba mu mën a dem kanam. Gis ngeen tey àdduna wërngal, foo dem ñu ngi wax intelligence artificielle. Mu di ñun réew yi dabe am nañu xam-xam, am nañu motuwaay ci foo xam ne fii xam-xam dong lay laaj pour ñu mën a dem kanam. Ñett yooyu la indi muy offre spontanée. Mu ñëw proposer ko gouvernement, gouvernement nangu, parce que am na ay banque. Mu dem Espagne, gis banque ci Espagne, neen am naa ñetti projet, ñett yooyu dama bëgg banque bi mu xam muy banque Santander, ci ñett yooyu banque bi jàppale ko. Banque bi d'accord. Waaye àdduna Sooy def investissement, su dee bitim réew moo koy def, bitim réew bi koy def day bëgg loolee ngay def ay compagnie bokk ci. Waa Banque Santander ne Seydou Kane nangu nañu jàppale la, waaye loolee ngay liggéey dañu bëgg nga jël ay société espagnole ñu jiite ko. Mu d'accord. Noonu la demee ci électrification rurale, ñu defar benn société espagnole bu ñuy woowee AEE Power APC. Mais kooku moom moom marché bi, parce que moom la Espagne di jàppale. Moom moo ñëw fii Sénégal, lëkkaloo ak gouvernement, signé bataaxal ak gouvernement. Kon Seydou Kane signé wul ak gouvernement. AEE Power bu Espagne moo signé avec gouvernement pour électrification rurale. Mais puisque xel mi, xam-xam bi, pas-pas bi, Seydou Kane moo ko indi, espagnol yi ne ko ñun 40 % la ñuy jël ci marché bi, 60 % bi yaa ko yor, mooy sur le terrain, exécution bi, defar bi. Parce que électrification lan la? Mooy ay poto lampe, ay centre, ay panneau, ay fil ak ay centre de distribution. Espagnol yi ne ñun dinañu ko concevoir, waaye poto lampe yi, yow Seydou Kane ak AEE Power Sénégal yéen a koy def, yéen a indi fil yi, yéen a indi poste yi, yéen a indi distribution bi. Kon Seydou Kane moom ak gouvernement Sénégal signé wuñu dara. Seydou Kane mi ngi signé ak espagnol, société privée espagnole la signé, signé lul tous ak gouvernement. Muy benn. Ñaar, su ñu ñëwee ci tracteurs yi ak frigidaires yi, frigo yu mag yi, chambre froide yi, moom signé wul ak gouvernement. Intermac Espagne mu signé ak gouvernement. Ñu ne ko nag su ñu ñëwee ba mu pare, yow Seydou Kane, suñ koy tabax yaa koy tabax, yaay tabax frigo, tracteur yi yow yaa koy jël, yow lañ koy jox, formation bi pour ñu jàngal nit ñi naka lañ koy utiliser, yow yaa koy def. Kon Seydou Kane boobu ci Intermac signé wul ak gouvernement. Ba mu ñëwee ci ordinateur yi, société ba yore ordinateur yi par contre moom am na ci 20 %. Kooku signé na ak gouvernement, waaye moom du directeur, du directeur administratif, du directeur commercial. Léegi rek la ci am, daf ci am 20 % action. Kon ba tey jii Seydou Kane signé wul dara ak gouvernement. Alors ñuy wax ne mbir mi mi ngi tàmbalee, ñu ko fi waxee léegi, avance day am, parce que soo amee ab marché nga war a am looy liggéey, laataa ngaa liggéey dinañ am lu ñu la avancé. Ñu avance leen 37 milliards. Du ma dugg ci yenn détails yi, amul solo. 37 milliards yi ñu avancé, kan lañ koy avancé? Kenn du ko jox Seydou Kane, parce que Seydou Kane signéwul ak espagnol yi, Seydou Kane signéwul ak gouvernement Sénégal, Seydou Kane mi ngi signé ak société espagnole bi moom marché bi. Kon su ñuy jox avance bi, moom la ñu jox avance bi, ñu jox ko société espagnole bi. Bañ ko joxee société espagnole bi, société espagnole bi war a ñëw ci avance boobule la nga xam ne bi mooy wàllu Seydou Kane, ñu war ko ko jox, parce que moom moo war a def liggéey bi ci terrain bi. Dama koy bamtu, liggéey bi mooy lan? Mooy poto lampe yi. Day tabax poto lampe yi. Bu njëkk dañ ne woon ay poto lampe yoo xam ne ni weñ lay doon. Bu ñu demee ba ci biir, ñu ne weñ bi xëy na wóorul ndax day xuur, day xomaat, nañ ko def poto lampe ciment. Kon moom moo war a defar poto lampe yi. Kon suñ ko joxee avance, ci lay jëndee mool, matériel bii mool poto lampe yi, ci lay jëndee matériel biy def poste de distribution yi, ci lay defee matériel biy indi courant bi ba ci village bu ci nekk. Ñu war ko ci jox, puisque moom moo amee 60 % exécution, ñu war ko ko jox. Keroog la lépp tàbbi géej. Ba tey jii may wax ak yéen, lu toll ni tarfatal ay ni gisu ko ci. May wax ne na ko fi Boubacar Koyta waxee, problème su amee, tubaab yi nu mu ko waxee, dañaan nañu créer problème ci problème yi, waaye ñun africain xamuñu loolu. Su problème amee, da ngay sosal borom problème ki nit ki, da nga koy teg sos, nga sosal ko, teg ko tuuma ba nga xam ne bi au lieu mu ñëw tontu ci li mu war a tontu, sosal boobu nga ko sosal ak tuuma goo ko nga ko tegal boobu lay jéem a teggi. Moo tax ñu ñëw Au lieu ñu wax xaalis bi 37 milliards la, mel na ni dañ ko réeral. Damay fàttali rek kumba am ndey ak kumba amul ndey. Ba kumba amul ndey demee géeju ndaayaan, ba mu demee dem fa la muy def am yàlla may ko. Ba kumba amul ndey demee ba mu ñëwee, dañu xale ba demoon géeju ndaayaan xol baa ngi nii. Waaye mën nañu wax ne kopparu banque Santander yi ñëwoon Sénégal demoon géeju ndaayaan, ñu ngi laaj weccet wa, weccet wa sax mënuñu ko gis ndax yóbbu nañ ko. Loolu nag weccet woowu réer réer te géeju ndaayaan moom la ñu ñëw di ko sosal ne lekk na xaalis. Naka ngay lekkee xaalis boo jotul? Xaalis boo jotul, xaalis boo xam ne bañ koy fay fayuñu la ko, say naataangoo yi nekk Espagne lañ ko jox, ñu war la ci jox sag wàll, wàll googu ngay wut la nga cay liggéey. Yow jotagoo liggéey, jotaguñ la ko jox, ñu naan lekk nga koppar gi. Loo ci mënta lekk? Wax ji xam nga lan la? 37 milliards, mu di 37 milliards la ñu jël, banque espagnole bi def ko avance de démarrage, jox ko société espagnole bi nekk Espagne. Keroog la problème mu Seydou Kane commencé. Kon wax ji loolu la. Waa ASER def nañu seen conférence, wax nañu ba sonn, ba tey jii waxuñu fu 37 milliards yi jaar. Am na benn góor gu ñuy wax Thierno Alassane Sall, jóg na jóg sal xar tànk tubayam wër Sénégal, dëkk ba ñu ne def nañ fa temps ci courant, dem na fa. Lu ci ëpp ci dëkk yi ñuy wax yi, ba mu fa demee laaj na waa dëkk ba, laaj na leen ana courant, ñu ne ko France gisuñu dara. Xaalis bi gisuñu ko. Bañ ko waxee 50 millions de dollars et d'euros et des poussières la, 10 millions lañ ci gis, la ca des li xamuñu fu mu jaar. Gisuñu xaalis, gisuñu poto lampe, gisuñu fil, gisuñu poste courant. Ba pare ne kañ ko joxul moo ko lekk. Dinañu wax fan la ko lekkee. Xanaa soo ñëwee ñun waa Sénégal ñu yore suñu alal, nga ni suñu alal am na ku ko lekk, kookee nga ne moo lekk suñu alal, di ñu wax ñaata la ci lekk, di ñu wax fan la ko lekkee, di ñu wax ñaata la ci lekk. Waaye diw lekk na xaalis bi, naan ko tontul ci li nga xam dañ ne yaa lekk xaalis bi te waxuñu foo ko lekkee, noo ko lekkee, kan nga ko lekkee ak naka la àggee ci yow. Loolu mooy waxu kasaw kasaw. Kookoy benn. Li ci des li ñuy wax ne Seydou Kane jaanam wàcc na, la ko waroon def na ko, mooy mu toog bitim réew bëgg a liggéeyal réewam, am pexe ak pas-pas, indi ay partenaires, partenaires yooyu ñëw indi alal dugal ko ci réew mi pour ba bànneexu sénégalais yi ak pour njëriñu sénégalais yi. Mel na ni loolu lépp dafa tàbbi géej, dara doxu ci. Li ci des dinañu laaj ndax ñu ngi wax coow li bëri na. Su coow li bëree, laaj benn laaj la, du yaar du yett, benn dong la: 37 milliards. Ëllëg ñun waa Sénégal loolu la ñuy fay, te xaalis boobu seey na. Banque bi ko génnee, banque espagnole bi génnee xaalis bi joxe ko, banque espagnole boobu moo ne xaalis bi ma génnee ba léegi wanu leen ma fa mu jaar, wanu leen ma njëriñ li la ma ca waroon a teg yokk ko pour projet bi dem, bloqué naa ko file ak awma lu ma ci leer, xaalis bi mënuma ko génne. Kon lillaahi wa rasuli, ngall ASER ak ministre yi ko tiim ak gouvernement bi koy seef, am nañu tontu bu ñu yoreel, tontu lu gàtt, tontu lu simple, tontu lu ñuy baamtu. Suñu koppar bi nga xam ëllëg kenn ku ci nekk ci ñun di nga laal sa gafaka am loo ci génnee pour nga fay ko, koppar googu la ñuy wax ne puisque ñoo koy fay, doo fay loo xam ne ni bi lekkuloo ko, doo fay loo xam ne ni bi gisuloo ko, doo fay loo xam xamoo fu mu jaar. Kon waa ASER nañ ñu génneel suñu koppar, Ministre énergie nañu wax fu xaalis bi jaar, gouvernement nañu ko wax. Jarul ñuy toog ba tey ci suba ba ñu xamee ne avocat yi dañuy wax, ñu ñëw naan ñu Cour des comptes. Man maa ngi tudd Seydou Kane, man maa ngi tudd AEE Power Sénégal, man maa ngi tudd Intermac Sénégal. Man mi tudd Seydou Kane, man mi tudd AEE Power Sénégal, man mi tudd Intermac Sénégal, signé wuma benn këyit ak gouvernement Sénégal. Këyit bi ma signé, espagnol yi laa ko signé. Kon su amee ku may laaj, dañ ma laaj. Waaye mel na ni lëkkaloo nañu ak boobu société, lekk nañu xaalis bi, xaalis bi géex nañu ko, lekk nañu ko ba mu rees, ba ñu géex ko, ñu bëgg ñu ko teg. Wax ci loolu la woon. Li ci des, nous restons à votre disposition si tant est qu'il y a une ou deux questions auxquelles, disons, que vous voudrez bien nous poser et auxquelles nous apporterons bien volontiers des réponses. S'il n'y a pas de questions, je pense que d'une manière générale, Il y a des questions.
Il y a des questions.
Bon, qu'il n'y ait pas trop de questions parce que nous estimons qu'il commence à faire un peu tard et l'essentiel a pu être dit.